Loolu sax laa bëggoon préciser vraiment gars yi xam nga mënul toog noonu, il faut que mu ñëw.
Kulli yàlla foog nga def ko. Voilà, il faut être professionnel.
Donc mu ñëw mu changer tuuti.
Liggéey liggéey la, bu jotee nga liggéey ko vraiment, te ça me permet aussi ma changer tuuti d'air.
Voilà, de changer.
Maa ngi nuyu ñëpp, team Kakatar yëpp, waa TFM ñëpp, di remercier bu baax borom kër gi. Borom kër gi bu baax a baax. Merci beaucoup DG, PDG Youssou, merci, jërëjëf, gis naa ko. Merci. Donc yaa Kakatar comme d'habitude.
Waaw.
Ah waaw, ala coutume rek.
Ndeysaan, comme d'habitude. Alors Alima, gis nga nag ñoo jàpp pour mu ñëw, vraiment ñu dooleel ko tuuti mu ñëw toog fi. Donc tey nag du ma nangu kenn ku ko sonal ci plateau bi. Tey damay takku taxaw.
Dëgg dëgg, Ndoye Bane ak Pendo
Non, nee ma zub rek yow ma dem.
Est-ce que xam nga ne am na ñaar ñu la fi doon kii sànq di borom veste bu bleu beeg ak lu borom lu ñuul
ñii ci lañ dëkk. Ñaar ñii
Xanaa tey takkoo brassard bi.
li toog ni
Non, tey takkoo ko, maa ko
Waaw, kon
Ndoye bàyyi ko.
takk tey.
Tey dama ko dénk Pendo.
abal ko kee de waykatu ñoo joxal brassard bi kële kee di way.
Pendo la ko jox.
Woykat dañ ko jox woykat bi.
Kia
Kee noonu kii, waaw, Kiya la tudd ah.
Kiya, waaw kay, Kiya laa jox brassard bi
Kiya,
Kia Loum
tey.
jëlal brassard bi ba beneen ki
Kiya, teel ma ko tey. Tey moom na ma ko teel.
jeex na ay ca tey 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 waaw.
brassardu jeeg ji.
Kia jël na ko ba ci kanam, Alima daal di koy récupérer. Alors comme niñ koy defee à chaque fois ci Kakatar, ginnaaw waxtaan bi dafa am artiste boo xamante ne nag ah moom lañ leen di proposer. Bu waxtaan bi xawee tàng tuuti rek, pour calmer les ardeurs, ñu daal di koy dugal mu defal ñu ambiance. Alors tey nag ki ñu indi muy Kya Loum. Kya Loum, elle n'est plus à présenter. Je pense que def na ay sorties yu am solo. Ñi nga xamante ne aussi ñooy fréquenter les endroits publics un peu partout, les restaurants, vraiment li nga xam ne mooy lounge yi, Kya daf fay dem di produire, di def lu am solo. Alors Kya, ñu ngi lay nuyu. Vraiment gëj nañ la gis, namm nañ la. Di la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi, di la dalal jàmm ci biir Kakatar.
Salaamaaleykum yaa Awa, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Ça fait vraiment plaisir d'être là. Ay kanam yu magnifique ñoo fi nekk, ay nit yu baax. Je vous remercie pour l'invitation. Di leen ziar. Kon ñu dem ak musique bu soobee Yàlla.
Waaw. Waaw, Aïcha, donc damay bàyyi rek jeexal ci plateau bi, daal di lay jox nga indil ñu benn avant que ñuy dugg ci thème bi. Ah Kia, jeex na Aïcha.
Avec plaisir.
Voilà, donc li may def nag mooy damay ñëw ci Ndella Madior. Ndella Madior moom tamit désormais elle fait partie de la team. Mi ngi nii toog, ah ñëw ci team Kakatar rek, xaritu Alima, xaritu Pendo. Alors agence bi nag mi ngi bëri candidat.
Mayeegul kenn de.
Ah Ndoye, est-ce que da nga inspecté, yaa ngi inspecté yëf yi?
Mayeegul kenn. Non, maa ngi koy inspecté, wax mayeegul kenn. Ñi ñaa ngi bindu mais kenn takkaguñ benn sëy.
Ah Ndella, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi, nga tontu ci li Ndoye wax, parce que lii quand même lii attaque frontale la.
Waaw, ci niveau inspection la toll nag. Noonu damaa bëgg Ndoye nga tëb ko, dimbali
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp.
ma rek tëb ko. Kii
Di la nuyu yaa Awa. Yaa Awa nag ñëpp a ko nopp.
Di la fay.
Ah, ci agence bi.
Waaw, moom agence moom.
Nee leen am na borom.
Ah, gars yi di ñu bëri dañu
Nee leen am na borom.
Ay
ne yaa Awa
kaa
ay,
la ñu bëgg.
bi noonu la demee.
bul tax nga bàyyi télé bi, bul tax lool.
Nee leen madame Guèye la.
Madame la, madame lan?
Madame Guèye la, nee leen am na borom.
Nee na am na borom.
Waaw, c'est ça.
Voilà, yaay Awa am na borom.
Am naa borom, dëgg la de.
Kon voilà, donc voilà, nee na am na borom.
Waaw.
Waaw.
Parce que ñi ma siy sonal vraiment dañoo bëri.
Nee leen Modou Guèye borom.
Yii
Ndoye, Ndoye génnal foofu Ndoye.
Di leen nuyu Ndoye Bane inspecteur.
Am naa borom de, waaye du Modou Gueye.
Mariage forcé.
Di nuyu Pendo.
Samay wax day leer.
Di jaale ah Alima,
Leer la waay la kay. Alima.
merci beaucoup.
ah suñu yaay bi wàññeeku ndeysaan. Ah donc di nuyu Kia. Maa ngi nuyu Lamine. Di nuyu Modou. Modou nag sama famille bi yëpp ko fan. Ndeysaan, ce que j'ai découvert récemment quoi.
Déet waay.
Si dëj laa nekk, ay si dëj laa nekk.
Mbaa du ñoom mooy des.
Ñoom Moïse ak ñoom Sara ñëpp a fan Modou.
Laa ila
Waaw waay.
Wallaay duma ci wax,
kawteef.
Agence bi nag 77 740 30 07.
maa ci dul débat.
Waaw, man nag nee la balaa dee rek mu joxe numéro bi, wax na dëgg.
Joxe numéro.
Agence bi.
Te mayeegul kenn kat.
Mais nee la yëf yi fu mu toll?
Waaw.
Yëf yi de ñu bëri dañ la nopp.
Eh.
Ah.
Ñu bëri tamit dañ maa nopp.
Man
Yow
Xale yu ndaw yi.
Ah muy yéen
man gisaloo ma fa dara.
Kenn xamul lii lan la.
lii kay ëpp na.
Man gisaloo ma fa dara, dara feeñul.
xale yu ndaw yi ñoo la nopp.
Wuyul ndoo.
Ndeera ndeera dara la dara lawul ba teq ma.
Xale yu ndaw. Ay 30 ans, 40 ans, 45 ans.
Ma ne dara lawul ba teq ma man.
Muy Pendo.
Ah, doy na waar de.
Gisaloo ma fa dara.
Yéen ñëpp la ñu nopp.
Ah, man utu may man jeune adulte.
Am na muy Modou, les gens dañ ko bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, am ñu may laaj numéro téléphone am.
Ah Pendo, yow doo bàyyi jeune adulte.
Jeune adulte kat.
Aha, ne dañ ko sopp. Voilà, donc
Man yan genre moo fa bëgg? Man
Kenn
Yow kenn.
kenn nobbu ma fa.
waaw, yow moom
araam kenn tontul ma ko gaaw.
Dañ luñu lu ñu wax.
yow daal yaay Ndoye Bane waaw.
Waaw.
Li ma ràññee nag vraiment sénégalaise de la diaspora yi dañuy bëri classe.
Ah.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy bëri classe, am jom. Dañuy inscrire facilement.
Eh.
Inscription ñaata la?
30 000 pour les femmes CFA.
Góor ñi nag?
Góor yi?
50 000.
Xanaa kuy takk doo jow ci ngay jële joxe walu gar.
Jigéen ñi, jigéenu sénégalaise de la diaspora, ñoom waa Canada, waa Europe, États-Unis.
Fala lamb gi ëpp daal.
Lamb ba ëpp fa.
Waaw.
Dañuy am jom, defar ba mu baax, am seen kër,
Mais Ndella.
Waaw.
am lépp,
Pare lépp waaw.
Déedéet, dafa neex de.
am lépp nag. Inscrire sans problème.
Mais nee na jigéenu Sénégal yi nag, ñi dëkk sa jigéenu Sénégal yi.
Ñoom sa so avant nga leen di wax inscription mu ne jigéenu Sénégal dañuy am jafe-jafe pour inscrire. Voilà, ñoom dañuy am jafe-jafe pour inscrire.
Ah, d'accord.
Ah bon, ñoom mbaraan inscrire rek
Jigéenu sénégalaise de la diaspora, elles s'inscrivent sans nga wax leen ko sax.
Ay ndoy. Ok.
Voilà, beaucoup de classe.
Ok.
Après dañuy ne bëgguñu jo góor bi nga xam day ñëw di seetaan si seetaan télé rek.
ak
Waaw, loolu dinañ ci dinañ la bul xuus foofu.
Waaw, bëgguñu góor boo xam day ñëw sëy si seetaan télé, yow nga génn di liggéey bàyyi leen si sa
ñoom dañoo bëgg a sëyi.
Mu yor commande di seppe.
fauteuil ba. Voilà, góor ñi nag xaw a nay.
Di zappé. Ah.
Am na ñu ñëw.
Waaw, góor yi dañuy xaw a nay. Am na ñuy inscrire mais avec beaucoup d'hésitation. Mooy luy feeñ si sëy, nga luy feeñ si ngoro nga nëbb ko ba mu ñëw tas sëy bi.
Maanaam lu feeñ ci sëy ba rek nuyoon na ca ngoro ba dañ ko fayul.
Waaw, nu yoon na si ngoro ba. Waaw, nay yi dafa bëri daal.
D'accord.
Ce sont les femmes qui s'inscrivent facilement. Mu am tamit leneen lu feeñ comme que inspecteur wax na ko. Xam nga man comme dama may jigéen yu am classe.
Eh.
Waaw, yu am classe, nekk Canada, nekk Paris, nekk un peu partout, nekk Paris, mais ñu am classe
Ah mais nekk Canada, nekk Paris taxul nga am classe ah.
Waaw, mais moom kay moom
Ah
quoi, ñu am
mi
mais la
classe, am dëkkuwaay, am lépp, am nañu lépp.
Dañoo xam li ñu bëgg quoi.
Mais nag dafa am góor yu nekk Sénégal
genre
waaw.
ñu leen bëgg a takk pour dem am kii te loolu dum ko nangu.
soxlaawuñ dara góor daal.
Loolu moo feeñ quoi,
Ah mais non, non, c'est ça
D'accord.
loolu
Moo feeñ.
débat rek.
moo feeñ, loolu moo feeñ.
Lool dinañ ko gën a développer ndee la ci kanam.
Voilà,
Waaw.
Dinañ ko développer ndaxte yaa ngi dugg tuuti sax ci thème bi, mais
voilà.
Waaw.
loolu dinañ ko gën a développer ci kanam. Alors tey nag suñu invité du jour vraiment moom tamit suñu papa la, suñu xarit la, suñu tonton la, vraiment suñu lépp la. Il n'est plus à présenter aussi, muy tonton Lamine Ndiaye. Vraiment moom génération yëpp bégal na leen, suñu papa yi vraiment ñun ñu ñëw tamit mu ànd ak ñun suñu génération. Donc moom daal vraiment ni ma koy waxee monument la. Donc tey nag moom mooy suñu invité Kakatar. Père, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm, di la bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi.
Jërëjëf yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ku sangu ne xub sa saaboo doy. Dégg nga li may wax?
Père.
Dama ne ku sangu ne xub sa saaboo doy. Maa ngi yeeru ndaw yi nga xam ne nii dañu jóg ndax man.
Yan ndaw la no
Ah.
Waaw, kooku mooy nuyoo bi.
Ah.
Eh
Faraayam.
père répétal nga ne.
Dama ne ku sangu ne xub sa saaboo doy.
mu ne ku sax sa saa boo doy.
Man sama nuyoo du lu gàtt la.
Waaw waaw.
Waaw
Ku sangu ne xub sa saaboo doy.
Sa saaboo doy. Après nga teg ci.
Ma ni nag maa ngi xaar ndaw yi nga xam ne nii fas yéene leen dagg sama saabu boobu.
Eh
waaw, ndaw yi lay seetaan wala ñi ci plateau bi wala ki nga dendal.
Ñëpp laay boole.
Ndoy loolu à suivre la.
Ñëpp, tout le monde, tout le monde, tout le monde.
Voilà, jërëjëf père, man yii daf may neex ci plateau bi ndax am na ñoo xam ne dañoo sonal lakkal ñu wit wit wit, lii daal man neex na ma.
Bu ma deret laal rek.
Alors bu ñu paree nag ci monsieur Noir moom Black mi ngi nii toog tey nag dafa mel ni lagewul bopp bi. Mu duggee ci loo ne
Asalaamaaleykum.
xam nga man dégg bugguma benn problème man mii man gisoo tey ni ma yamee xanaa te couvre-feu lañ ne man dama yam tey sama wax bi ci bëri sax pare nga.
Yaawa yeggali couvre-feu la, couvre-feu lañ ne yeggali.
Musta di romb fii de.
Bu laajte yeggali rek, pare na bu yàgg.
Modou musta avancé fii nii ba kàkkatar
Ay ba
Xanaa 2021
commencé.
commencé ba léegi.
bi sax mu changé ci tuuti.
Asalaamaaleykum tey deful sax nii.
Fara ci gi cawat maar gu mbala borom jàmm.
Premier numéro du Kakatar 2021.
Ah
Sama ma tëggal buur tugal ñu fay ko médaille.
Saabu bi daal xub.
Modou Gueye nekkoo di nooy de.
Tey gént na, tey gént na, mais Pendo la gént. Man moom daf maa man moom man maa croix Modou Gueye tey Pendo la gént.
Modou Gueye nekkuloo di nooy. Ni mu toogee ngeen gisul. Yaawa Modou Gueye ni mu toogee nekkul di nooy. Xool ni mu toogee.
Monument de la Renaissance. Papa xola Wakaam.
Modou gént na moom chaque fois day gént, mais tey Pendo la gént. Bu ma bàyyi loolu tey Pendo la gént.
Yéen a ngi yéen a ngi tooñ de.
Modou kay pédale yi daa mujjee jaxasoo, man damaa comprendre tout.
Ayca voilà.
Yéen a ngi tooñ ku ne tekk ni dañal muut.
Ay
Waaw déet waay.
Te ngeen ko ba.
Waaw père nañ ko bàyyi
Waaw, ku ni tekk ni dañel muur.
kaa bi noonu la demee.
soof ba bëgg a dee ak sa poudre bu
Ay laa la.
Ay ca boog nañ bàyyi jàmm.
saf. Ayca voilà, donc chers téléspectateurs, li ñuy def nag avant que ñu dem seetaan élément bi li nga xamante ne mooy annoncé thème bi, dañuy bàyyi Kia daal di ñuy defal benn introduction, benn yëf bu tuuti rek ñu daal di ñëwaat. À tout de suite Kia, à vous.
Yow ma di la woo wuyu woo ma, di la xool faale woo ma, xanaa gisoo ni yow maa ngi bëgg dee yow. Yow ma lay laaj tontu woo ma, ma di la woo faale woo ma, xanaa gisoo ni yow maa ngi bëgg dee, maa ngi bëgg dee ni tey, bëgg dee ni tey. Yow ma di la woo wuyu woo ma, di la xool Yow maa ngi bëgg tey, yow ma lay laaj tontu woo ma, ma di la woo faale woo ma, xanaa gisoo lii. Yow maa ngi bëgg tey, maa ngi bëgg dee nii tey.